Judiciaire bi Tabaski à Rebeuss. Voilà, mu indi ñetti nataal yi nga xam ne ñoom la ñuy gis, muy ki nga xam ne moom moo di Imam Ndao, kii ak Doro Gueye ak ki nga xam ne moom mooy activiste di Bah Diakhaté.
Ah, kaso de kenn yéenewu ko kenn. En tout cas dafay tax bu ëllëgee rek képp ki nga xamante ne yaa ngi wax nga xam li ngay génne bu baax. Xam li ngay wax ndax am nga ci preuve, ndax yenn kàddu yi moom waruñ koo yëkkati. Waxuma sax ci koo xamante ne ministre la am déet. Ci citoyen Sénégal di ko teg ci ndoddal kenn, ndax tamit jékkut rafetul. Amoo ci preuve ba pare di ko avancé. Waaye tamit beneen aspect, képp nga xam ne en tout cas yoon mu ngay def liggéey ci yow. Dañuy bàyyi rek yoon def liggéey. Mais am na beneen aspect bu am solo boo xamante ni mooy gis nañ ko ci muy Alassane bu Sonko bi nga xamante ni dañ ko mettre en garde à vue. Loolu dafay am lenn loo xam ne daf koy wane par parloo beeg yooyu yëpp, ku ne xam na ni kon fii moom Sénégal dina fi daal di jeex. Jub jubal jubbanti boobu moom, yet bi képp nga xamante ni daf la war a dal dina la dal, ndax lii rek exemple la ciy doon ci ñëpp ñi nga xamante ni en tout cas ñoo ànd na nguur gi di xeex. Kenn kat bu fi nguur gi toogee dañ leen defal Bakar Feggoo.
Déedéet.
Ku ne xam na ni Bakar Feggoo moom du fi am.
Jeex na fi.
Ak koo mën a doon, bu fekkee da nga teguwul ci yoon, daañu la teg ci li nga xamante ni moom mooy ci yoon. Te lii nag yoon bu baax la ci justice du Sénégal, yoon bu baax la également ci gouvernement bi mam bi nga xam ne ñoo fi daal di nekk.
ak Blanchissement ak corruption bi.
Lépp Lépp léppay Jaar yoon, léppay jaar yoon.
lépp alerte. les marchés publics. Bale moom fépp lay loqati.
Léppay jaar yoon, ndax déjà déclaration bi nga xam ne Ousmane Sonko def na ko rek. Loolu am na lu ci mën a jëlee.
Waaw, moom de def nañ Porox ndollu moom. Set Setal bi li muy neex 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 def na porox ndollu moom.
Porox ndoll. Te bari na ñoo xamante ne nag discours boobu du leen neex. Bari na ñoo xamante ne jamono jiñ toll discours boobu mu defaat yokkaat ko ci, kon xam nañ ni ñii question de temps la rek, mais forcément corruption beeg ñëpp ñi nga xamante ni dañoo jàdd yoon daañu leen teg ci yoon.
Déedéet.
Ñëpp ñi nga xamante ni dañoo lekk Dañu goqi.
Ku aj doo bëgg doo bëgg ku teen. Xam nga jamono ji Ousmane Sonko day teen.
Waaw.
Te daa am ñoo xam dañoo aj.
Jeex na, opération guqi boobu ñu woote moom.
faaw ñu goqi ko.
Voilà, faaw ñu am, faaw mu am.
Ku aj daal doo bëgg ku teen. Macha Allah, te jamono ji Ousmane Sonko daa teen. Ah, voilà, Tabaski à Rebeuss. Ñu indi trois têtes yi, que ce soit muy ki nga xam ne mooy Doro Gueye, sous mandat de dépôt la nekk moom, Imam Ndao ak ki nga xam ne moo di Bah Diakhaté. Et gis nga li nga xam ne mooy verdict bi wàcc, 3 mois de prison ferme ak li nga xam ne mooy amende 100 000 francs bi. Mel ni comme ñu ngi ci yoon bi daal.
Soxna Mami. Wax dëgg Yàlla day yéene wuñ leen ko.
Déedéet, kaso kenn du ko yéene kenn.
Wax dëgg Yàlla. Waaye nag bu doon suñu sagoo, kenn ku nekk tabaski sa kër, sa wetu njaboot, sa wetu mbokk. Waaye nag yoon moo def liggéeyam. Wax dëgg Yàlla, te bu ëllëgee tamit ku war a wax ñu xool baax li ngay wax, ku war a def ñu xool baax li ngay def. Ndax ñi te ñoo ñi fa nekkoon de.
Ah bon.
Ñi caaxaanuñ de. Gouvernement bi Jub jubal jubbanti.
Yéeme na.
Ah, caaxaanuñ de, mais Yàlla na leen Yàlla suturaal.
Amiin yaa rabbi.
Teggi leen natt bi. Daraja Seydina.
Macha Allah, di leen jaajëfal bu baax a baax ci jàngat bi, di wax ni nag li ñu cëraloon ci waxtu, macha Allah, xoj nañu. Kon nag Mame Khalifa cant.